تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين، تعالوا لنعبر بحر الحياة بحب وود ونصح أمين.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi nga xamante ne yéen ñu topp seen jotaayu tafsir al Quran al Karim, ñu ngi ñëwaat ak yéen di yeggali saar bi di suratu Nazi'at. Kon ñu ngi yemoon ci aaya 14. Tey ñu war a tàmbalee ci aaya 15, muy hal ataaka xadiisu Musa. Kon ginnaaw bi mu paree ci partie bu njëkk bi, ñëw ci deuxième partie bi di nettali moom borom bi subhanahu wa taala yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di ko laaj nettali boo xam daf ko jaaree ci laaj, ndax nettali boo jaaree ci laaj dina tax nit ki gën a bàyyi xel la nga koy wax, wuuteeg boo ñëw rek nettali ko noonu. Kon Yàlla subhanahu wa taala ci méthode boobu ci lay waxee yonent bi alayhi salaam ci lu bari ci alquran, hal ataaka, hal ataaka. Kon laaj la boo xamante ni ci mbir moo xamante ni mbir mu màgg la, waaye mbir moo xamante ni mu tàbbi la, te mooy histoire yonent Yàlla Musa ak Firawn. Yàlla subhanahu wa taala mu ni ko hal ataaka, moo ndax dikkalu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam xadiisu Musa, yi nga xamante ni mooy histoire yonent Yàlla Musa alayhi salaam. Loolu mooy lan xadis boobu ak xew-xew boobu nga xamante ni moom la Yàlla di nettali yonent bi. Mu ni ko id naadaahu rabbuhu bilwaadi almuqaddasi tuwa. Id buñ ko waxee mooy zarfun lima mada min azzaman, mooy lu jiitu la, li weesu. Bokkut ak ida, ida mooy li ñëw, ida jaa nasrullah. Moo tax ba mu wàccee mooy kon nekkete luy ñëw la. Id nag mooy lu passé. Mu ne id naadaahu rabbuhu bilwaadi almuqaddasi tuwa, mooy ba ko boroomam woowee moom Moussa alayhi salaam ci xur wa nga xamante ni xur wu sell la, ñu koy wax Tuwa, te mooy tuuru Sina, fa nga xamante ni fa la Yàlla waxee Moussa alayhi salaam. Moo tax ñu koy tuddee Moussa kalimullah, ndax Yàlla dafa wax ak moom fii ci suuf. Id naadaahu rabbuhu bilwaadi almuqaddasi tuwa. Lan la ko borom bi wax? Mooy daf ko doon yónni ci koo xamante ni ku bewoon la, ñu xam ko muy Firawna. Mu ne ko idhab ila Firawna innahu taxa. Waaw, yebal ko ci ki nga xamante ne mooy Firawna, ndax ku bewoon la, bew ba dem bay woote woon ni moom mooy Yàlla bi gën a kawe, nuuroon ci li nga xamante ne mooy Yàlla, waaye Yàlla yónni ko ci moom ngir mu waar ko. Loolu nag boo ñëwee ci suurat Taha, Yàlla leeral na ko moo ko Haarun, idhaba ila Firawna innahu taxa fa quula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yaxsha. Kon Quran day firi alquran. Moo tax ci suurat Taha Yàlla leeral na ni buñ demee nañ ko wax wax joo xamante ne wax ju nooy la, wax joo xamante ne wax ju lewet la, waaw, wax joo xamante ne wax ju rafet la, ndax dafa bokk ci méthodologie ci booy daawa nga wax wax ju nooy. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam loo ko Yàlla waxoon, fa bima rahmatin min Allahi linta lahum, ni ko walaw kunta faddan galidan min qalbika lan faddu min xawlik, kon nag fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fi l amr. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum, aaya bu yéeme, walaw kunta faddan galida al qalbi lan faddu min xawlik, kon nag fa'fu anhum. Kon yonente bi salaam Yàlla ni ko na nga nooy nepp, ndax boo nekkoon ku tar ñun la fi ñukk bàyyi la fi. Kon l'islam diine la boo xamante ni wax dëgg Yàlla diine yërmande la. Kon moo tax la boroom xam-xam doon wax rek mu Ibnu Taymiya, mu ni ahlu sunnati wal jamaa a'lamu nnaasi bil xaq wa arhamuhum bil xalq. Ahlu sunna wal jamaa ñoo gën a xam nit ñi li nga xamante ni mooy dëgg, waaye nag ñoo gën a yërëm ñi nga xamante ni ñooy mbindeef yi. Parce que nit ku nekk da ngay jëflanteeg moom ni kii wax dëgg Yàlla xamul li muy def nii, nekkul ci teyeef la ko def. Bu ko defee nga woo ko ci njëkk ak teranga, bu Yàlla subhanahu wa ta'ala nemmee ci moom njub dina am njub. Kon yow loolu lañ la sant, in alayka illa al balaag, mais pas ngay juger nit ñi. Kon faaw nag nga yor li nga xamante ne mooy méthode boo xamante ne bu nooy la, ndax koo dikkee méthode bu nooy ci njëkk ak teranga ak ci lewet, amaana mu daal di lan, mu daal di accepter la ngay wax. Waaye yenn saa yi mën nga yor dëgg, dëgg ci boppam nga am noo ko waxee wala noo ko développé, kenn du ko accepter.
Kon nekkete mbir mi nekkul ci dëgg gi, mais ci yow la, yow mi nga xamante ni yaa koy jottali. Loolu nag lu jar a bàyyi xel la. Moo tax la al imam Malik rahimahullah taala doon wax ni wax dëgg nee na jarul saaga, leeral dëgg rek, bayaanul xaq. Déedéet, neen la yaxtaaj ila chatm, jarul yuuxu, jarul saaga, leeral dëgg rek. Bu fekkee ni Yàlla namm na ci xolu jaam ñu jub, dinañ jub. Bu ko nammul nag, wax dëgg Yàlla, loo góorgóorlu góorgóorlu góorlu duñ mës a jub. Moo tax loolu jar a bàyyi xel la. Moo tax wootekat bi bu teewloo loolu day noppalu, day xam ni moom dafa am loo xamante ne ci loxo borom bi la nekk, mais moom li ko war mooy mu jottali, waaye nag jaarale ko ci alxikma wal mawidati alxasana wal jidaal billati hi ahsan, teg ko ci sagesse, teg ko ci wax ju nooy, wax joo xamante ni wax ju rafet la, wax ju lewet, waaye teg ko tamit ci méthode boo xamante ni bu mucc ayib la. La ca topp nag loolu ci borom bi lay dellu, mooy ki nga xamante ni mooy jubal ko neex, mooy ki nga xamante ni mooy sànku ko neex. Kon idhab ila Firawna innahu taga. Kon Yàlla subhanahu wa taala loolu la wax ki nga xamante ni mooy Musa alayhi salaam, ni ko Firawna ku bew la, demal ci moom nag nga waar ko. Boo demee ne ko fa qul hal laka ila an tazakka. Waaw, ndax bëgg nga sellal li nga xamante ne mooy sa bakkan, ndax bëgg nga koo laabal ci li nga xamante ne mooy ak kéefër ak bew, jublu ci li nga xamante ne mooy ngëm Yàlla ak jëf ju rafet. Ndax bëgg nga loolu? Mun ko fekkee bëgg nga loolu, wa ahdiyaka ila rabbika fa taxsha, dinaa la jubal nag, tettal la ci yoon boo xamante ni yoon bu sa borom gërëm la. Bu ko defee nga mën a am li nga xamante ni mooy ragal Yàlla, te boo amee ragal Yàlla di nga bàyyi li nga xamante ni moom nga nekk ci bew. Bi loolu amee, Yàlla subhanahu wa taala joxoon na yonent Yàlla Muusa ay kéemtaan yu bari. Bokk na ci yooyu fa araahu al ayat al kubra, mu wan ko li nga xamante ni mooy kéemtaan yu mag ya, aay yu mag ya. Moo tax boroom xam-xam ni kéemtaan yam ko wan dàqoowul ni yooyu yëpp mën naa daje. Waaw, laa yunaafi taaddudaha. Moo tax dafa ne ci beneen aaya fa alqa asaahu fa ida hiya thubaanun mubin, gis nga, wa nazaa yadahu fa ida hiya baydaau linnaadirin. Kon mu war ko al ayatul kubra, araahu al ayatul kubra mooy lan? Mu wan ko la nga xamante ni mooy yet wa mu yoroon, yet wa mu yoroon sànni ko, mu nekk li nga xamante ni mooy jaan. Loolu nag du njabar, mais kéemtaan la. Moo tax ñenn ci njabarkat yi, ñoom ñi nga xamante ne àndoon na nag Firawna, ñoom bokk nañ ci njëkk tuub, parce que xam nañ ne loolu kéemtaan la ci kéemtaan borom bi. Yet ba mu yoroon sànni ko mu nekk jaan, waaye loxoom bu ko dugalee ci poosam génne ko, wala ci dënnam génne ko, wala ci poqtaanam génne ko, loxo bi day weex tàll, leer naññ di melax. Fa ida hiya baydaau linnaadirin. Kon loolu kéemtaan la woon boo xamante ne Yàlla moo ko defaloon yonent Yàlla Muusa alayhi salaam. Kon fa araahu al ayatul kubra. Waaye nag ànd ak loolu lépp, Firawna ku dëgër bopp la woon. Fa kadaba wa asaa, mu daal di weddi li nga xamante ne mooy dëgg, waaye mooy ki nga xamante ne mooy Muusa alayhi salaam. Yamul ci loolu, summa adbara yasaa, mu daal di wëlbatiku wan ko ginnaaw, dem di woote mel ni kuy xeex Muusa. Lu mu def? Mu ni fa xachara fanaada, mu daal di dajale li nga xamante ni màng li nga xamante ni mooy ay soldaaram, dajale leen, commencé nag di woote naan di leen wax ni fa qaala ana rabbukumul a'la, man may seen borom bi gën a màgg. Kenn gënuta woon fetteerlu Firawna. Waaw, ku fetteerlu woon, ku gisoon boppam la, mutakabbir la woon, ku rëyoon la. Ba mu wootee loolu nag, am na ñenn ci ay soldaaram yoo xamante ni topp nañ ko ca loolu, wuyu ko ci loolu. Waaye borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ni moo mën lépp, xam lépp, lépp lu mu def rek ci xikma la ko teg. Yàlla mu ne fa axadahu llahu nakaala al axira ula. Ba mu weddee dëgër bopp mooy ki nga xamante ni mooy ndawal Yàlla yi, lan la ko Yàlla def? Daf ko mbugal. Wa kadhalika axdu rabbika la Yàlla wax, ida axada al qura wa hiya zalima. Waaw, Yàlla mbugalam xajul ci kenn. Inna axdahu alimun shadid. Moo tax Yàlla fii tamit loolu la répété waat baatu axd, fa axadahu llahu nakaala al axirati wal ula. Yàlla teg ko mbugal goo xamante ne gu métti la fii ci àdduna, waaye ak ëllëg àllaaxira. Ndax Firawna ñu ngi koy mbugal fi ne nii ci bàmmeelam. Yàlla mu ni annaaru yuraduna alayha guduwan wa ashiya. Gis nga Firawna ñu ngi koy gaaral li nga xam te mooy mbugalug bàmmeel suba ngoon. Waaye wa yawma taqumu saa adxilu ala Firawna ashadda azab. Buñ dee ba ëllëg yawmal xiyaam nag, Yàlla ni tàbbal leen ñi nga xamante ne ñooy Firawna ak ñooñam ak ña ko toppoon ci li nga xamante ne mooy safara. Kon fi mu ne ñu ngi koy mbugal, Yàlla moo ñu ko informé. Yàlla mu ni fa axadahu llahu nakaala al axirati wal ula, Yàlla teg ko mbugal gu metti fii ci àdduna, ndax Yàlla labal na ko keroog. Am demee bay lab nag, xam na ni moom Yàlla mooy dëgg. Kon nekkete lam doon def ak caay-caay moo ko yóbbee woon. Moo tax ba mu demee bay lab, ba mu xam ni dee jot na, lu mu wax? Amantu billadi amanat bihi Banu Israil wa ana min al muslimin. Yàlla ni ko al ana wa qad asayta qablu wa kunta min al mufsidin, waaye nag fal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfak aaya. Dem bay dee, moo tax foofu tuub kenn ko nangu, parce que dem na ba gis dee, bëgg a tuub naan gëm naa ki nga xamante ne moom la waa banu Israil gëm. Yàlla ni ko xanaa tey, ni ko nag lu jiitu woon da ngaa moy, da nga bokkoon ci nga xamante ne ay yàqkat lañ, waaye nag sa yaram bi dinaa ko muccal ba képp ku ñëw sa ginnaaw mën cee jëlee li nga xamante ne mooy ak jàjju ak ay ak waar. Faqad asayta qablu wa kunta min al mufsidin fal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfak aaya. Waaye nag ñu bari ci doomu aadama yi, wax dëgg Yàlla, loolu tamit maam du leen waar, du leen jàjj. Yàlla nañ Yàlla musal ci xol yu yàqu. Kon fa axadahu llahu nakaala al axira ula. Yàlla mun nag inna fi dhalika, gis nga loolu la confirmé waat, nekk na ci loolu nga xamante ne la jëflanteeg Firawna, wan ko ay kéemtaan, muy la ibratan ak jàjjoon ci ak waar liman yaxsha, ci koo xamante ni wax dëgg Yàlla dina jariñu ci ayatu Yàlla yi, di ci jëlee ak waar. Ndax wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, na nga fàttali ndax fàttali day jariñ. Waaye ki nga xamante ne mooy doomu aadama tamit dafa war a di jariñu ci alquran, di ci jëlee ak waar. Ndax ku gis mbugal gi ñu mbugaloon Firawna ak na ko Yàlla mbugalee, nga xamante ne la ko yóbbee woon moom mooy rëy ak mooy Yàlla subhanahu wa taala, ak naan day jéem a diir borom bi mbagg, naan ana rabbukum ala, la ko Yàlla fayee la mu jëf. Kon nag képp ku ñëw ci ginnaawam war naa bàyyi loolu xel bu baax a baax. Inna fi dhalika la ibratan liman yaxsha. Borom bi mu paree ci lii ci histoire Firawna, ñëwaat di wax ak doomu aadama yi nga xamante ne ñoo weddi li nga xamante ne mooy dekkal, dekki bi nga xamante dina am. Yàlla mu ne zaama alladina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi. Naam, ne yonent bi anke dekki dina am de. Yàlla ñoom lay waxal fii, mu ne a antum, maam dekki googu lu yomb Yàlla la subhanahu wa taala. Mu ne a antum ashaddu xalqan ami samaau banaha, ndax yéen a gën a tar, yéen a gën a jafe li nga xamante ne mooy bind asamaan. Maam dekkal leen ndax moo gën a jafe bind asamaan? Déedéet. Yàlla mu ne la xalqu samawati wal ard akbar min xalqi nnaas, bind asamaan ak suuf moo gën a tar fuuf, moo gën a màgg li nga xamante mooy bind doomu aadama. Kon wax dëgg Yàlla, ka nga xamante ne moo la bind pour mu dekkalaat loolu yomb Yàlla la. Moo tax jiitoon na ci tafsir bi paase mu ne fa innama hiya zajratun waxida. Waaw, nekkul ay at lay jël wala ay weer, déedéet, benn yuuxu rek, buftu bi la ñuy war daal ak ñëpp dekki. Allahu akbar. Kon lu yomb Yàlla la. Kon Yàlla ñoom lay waxal fi ni leen yéen xanaa bind gi ñu bind asamaan, maam da ngeen ndax da ngeen a jàpp ni yéen bind gi leen bind moo gën a tar li nga xam mooy bind asamaan, moo gën a mag? Déedéet. Kon bind asamaan moo gën a màgg. A antum ashaddu xalqan am sama banaaha, Yàlla mi nga xamante ne moo ko tabax, moo ko bind moom asamaan. Waaye nag rafaa samkaha, moo yëkkati li nga xamante mooy téeg bi, mooy plafond bi, Yàlla moo ko yëkkati moom asamaan. Waaye nag fa sawaha, mu yemale ko ci yemale boo xamante ne bu mucc ayib la. Képp ku am xel boo ko xoolee di nga xam ne Yàlla kenn la. Yemale bu yéeme boo xamante ni amul fu dëng, amul fu noox, amul fu déedéet, lépp dafa jub, mu teg ko ci xikma, ci sagesse ak li nga xamante ne mooy ci xam-xam ak xereñ mu borom bi subhanahu wa taala. Waaye nag raf wa aghtasha laylaha, mu daa di moom asamaan si nga xam moom lañ gis, asamaan si nekk suñ kaw, Yàlla mooy muur li nga xamante ne mooy guddi gi, am mooy lëndëmal li nga xamante ne mooy guddi gi. Bu ko defee dootul leer ngir nit ñi mën cee noppalu. Bu guddi jotee, guddi noppalukaay la, mun lépp mën a dal. Waaye nag wa axraja duhaaha, moom tamit mooy génne li nga xamante ne mooy ak yoor yooram moom borom bi subhanahu wa taala. Wa axraja duhaaha mooy buñ demee ba nga xam bëccëg gi ñëw na, lépp leer. Waaw, nit ñi mën a dox seeni soxla, mën a jariñu ci li nga xamante ne moom mooy leer gi. Wa axraja duhaaha. Waaye nag wal arda ba'da dhalika daxaha, mu ni suuf nag ginnaaw loolu mu daat koy tàllal. Kon Yàlla moo tàllal suuf ginnaaw loolu. Fii nii aaya bi am na ñoo xam dañ cee déggee ni kon asamaan moom lañ njëkk a bind li nga xamante ni mooy suuf. Waaye aaya bi boo xoolee daanaka waxul loolu. Aaya bi li muy wax mooy tàllal, wàllu tàllal lay wax. Kon tàllal ak bind bokkul. Moo tax li gën a wér mooy suuf lañ njëkk a bind ci asamaan. Moo tax boo xoolee ci alquran karim am na ci ñaari place yoo xamante ni day leeral loolu, ni suuf moom la njëkk a bind asamaan. Waaw, Yàlla di wax naan huwa alladi xalaqa lakum ma fi l ardi jamian thumma stawa ila sama. Kon moo bind suuf, après nag mu doogalaan yemoo ci asamaan. Fa sawaahunna sab'a samawat, mu daal di Def ko li nga xam ne mooy juróom-ñaari asamaan. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Waxaat ni qul a innakum la takfuruuna billadi xalaqa al arda fi yawmayni wa tajcaluuna lahu andaadan dalika Rabbul alamin wa jacala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwaataha fi arbaati ayam sawaan lissaa'ilin thumma stawa ila sama. Gis nga kon ñaar ay yi soot Fussilat day tettale ni li nga xamante ne mooy suuf moom la njëkk bind li nga xamante ne moom mooy asamaan. Loolu nag dàqoowut ak aay bi ñu nekk wal arda ba'da dhalika daxaana, parce que aay bi boo xoolee dëgg-dëgg sax daanaka waxul ci li nga xamante ne mooy bind, waaye li muy wax mooy tàllal gi ñu ko tàllal. Kon Ibnu Abbas noonu la ko boolee aay bi ak yenn aay yi nga xam ne ñoo ñëw ci Alxuraan, mel ni li ci feeñ dafa mel ni Yàlla dafa njëkk a bind asamaan doog a bind suuf. Ibnu Abbas bi mu koy boole dafa ni suuf lañ njëkk a bind doog a bind asamaan, ba Yàlla bindee asamaan par na doog koo tàllal suuf, tàllal goo xamante ni pour lan? Pour njariñam feeñ. Waaw, moo tax fii mu ne wal arda ba'da dhalika daxaha, moo tàllal suuf si ginnaaw loolu ñëw nag di wane ne ban façon tàllal. Mu ni axraja minha maaha, moom Yàlla moo génnee ndox ci suuf, wa maraaha, génnee tamit li nga xamante ne mooy ay sàmmuwaay ci suuf, wal jibaal arsaha, def ci ay montagnes yoo xamante ni yu dëgër la yum samp moom borom bi subhanahu wa taala. Kon nekkete dafa ñëw tudd li nga xamante ne mooy ay njariñ yu baree bari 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 yoo xam def na ko ci suuf moom borom bi subhanahu wa taala. Lu tax njariñ yooyu? Ngir defal ko doomu aadama, ndax bu fekkoon suuf rek daf ko bind noonu bàyyi ko boo problème lay doon, mais kon tàllal na ko doomu aadama ba mën a tabax dëkk ci, def ci ay montagne, saxal ko ci, def ci li nga xamante ne mooy bépp façon xéewal boo xamante ni doomu aadama dina ko soxla, def ci mboolem njariñ yi nga xamante ni doomu aadama mën na ko jariñoo, ndox, def ci ndox, def ci leneen ak leneen, def ci leneen ak leneen, njariñ yoo xamante ni boo ko doon lim mënoo ko daj, yiñ xam ak yiñ xamul nag. Moo tax mu ne wal arda ba'da dalika daxaha axraja minha maaha wa mar'aha wal jibal arsaha. Loolu nag lu tax li lépp mataan lakum wa li an'amikum. Li tax Yàlla defal leen lii mooy ngir ñeel leen yéen ak seeni li nga xamante mooy bàyyi ma. Kon Yàlla nekkate sóoraal na ñëpp, waaye nag lii Yàlla def lépp ndax daf koo def nii rek par hasard? Déedéet. Lu tax mu def ko mooy ay xéewal la yoo xamante ni ëllëg dinañu ko laaj, thumma la tusaluuna yawma idin anin naim. Loolu tax ci aay yi di ñëw ñu tafsir mooy fa ida jaati tammatul kubra, mooy xéewal yi Yàlla defal ñu nag, wax dëgg Yàlla ëllëg Yàlla dinañu ko laaj ndax fay na naar bi xorom wala déet, ndax sant nañ wala déet. Loolu kon mooy ñëw ci li nga xamante ni mooy ci jataay bi di ñëw. Di ñaan Yàlla subhanahu wa ta'ala defal ñu tawfiq. Kon li ñu jëlee ci dars yi rek mooy nit ku nekk war na cee jëlee ak waar, rawatina histoire Moussa ak Firawna. Ñu xam ni bépp ngandlukat ak kuy rëy rëylu ak ku bew, sa mujjuwaay mooy fa nga xamante ne mooy torox, parce que ñi nga xam ñooy am mujjuwaay gu rafet mooy ñu ragal Yàlla, wal aqibatu lil muttaqin. Yàlla na Yàlla defal tawfiq. Wallahu ta'ala a'la wa alam.